Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Gannaaw nag agression yu bëree bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu ci diwaanu Ndakaaru, waral nag au commandement bu gendarmerie nationale daal di joxe ay ordre ngir daal ñu def ay investigation, waaye itam xool bu baax a baax yan opération lañuy def ci diwaanu Ndakaar ak li ko wër ngir saytu defkatu ñaawteef yooyu noonu. Loolu nag gannaaw légion de gendarmerie bu Dakar bi nga xamante ni ki ko jiite moo di lieutenant colonel Abdou Meng, moom moo daal di joxe loolee di ndigal boobe ba ñu jàpp ci 306, nga xamante ni nag 236 yëpp daanaka dëkkuñu ci biir réew mi. Ci lim boobu nag nemmeeku nañ ci 47 ci ñoom daanaka juróomi ay Guinéen lañu, waaye itam kenn ci ñoom daal di jóge foofe ca Sierra Leone. Opération bi itam waral na daal daanaka lu toll ci 78 baraak daal dinañ koy dindi, nga xamante ni daal ay délinquant ñoom ñu fa dëkkoon. Waaye itam 65 oto daal nañ leen di téye, 125 moto itam ñu daal di leen di téye, benn saret boo xamante ni itam gendarmerie nationale te teg na ci loxoom, waaye itam 35 gaz yoo xamante ni daal ñoom ñoo ko yoroon. Opération bi daal li mu wane rek daal ci bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi gendarmerie nationale joxe moo di ngir fexe ba lépp luy agression, waaye itam gën a xool bu baax a baax ñi nga xamante ni jamono bi ñoo ngi ci biir réew mi tey def ñaawteef, ñu mën leen teg loxo. Loolee sax daanaka fii ak fan yu ñu jëm du doon nekk Dakar dong, waaye itam région yi nekk Sénégal yëpp dina amal opération yooyu noonu ngir gën a renforcer sécurité bi fii ci biir diwaanu Sénégal. Ñu àddu rek ci benn xale bu am 17 at bu daal di ñàkk bakkanam ci diwaanu Kolda. Lépp nag mu ngi tukkee ci xeex boo xamante ni ay gang ñoo ko daan organiser foofee ci diwaanu Kolda. Ñaari gang yi nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, dañ daan def rek saa yu ñu dajee rek daal di xeex. Waral nag barki démb ci guddi benn ci xale yi daal di génn di dem boutique ba, ñu kar ko daal di koy jam. Moom nag ba mu àggee foofee ci hôpital régional daal la daal di ñàkk bakkanam. Waral nag ñu daal di koy yëgal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der ya daal di dem foofee ca boobee gox. Waaye itam jàpp nañ ci lu toll ni 17 nit yoo xamante ni ci ñaari gang yu doon xeex ñoom foofee la ñu daal di bokk. Ñoom nag jamono bi ñoo ngi ni déglu, waaye itam ba teg ni daal du kenn ci ñoom koo xamante ni nangu nga ji responsabilité ni daal yow yaa faat xale bu góor bi toll ci 17 at. Ba tey jii nag enquête baa ngi woy, ñoom itam ñu ngi ci locaux commissariat central bu Kolda ngir daal mën a xool fan la enquête bi di mujj. Loolu itam nekk mbir moo xamante ni jamono bii nii askan wa dëkk Kolda ñu ngi koy ñaawlu, waaye itam di ñaan ñu gën a renforcer sécurité bi ci diwaanu Kolda nga xamante ni yu mel nii dafay bëri lool. Ñu àddu rek ci xeex bi nga xamante ni amoon na samedi bi ñu weesu diggante camp bu Taxawu Sénégal ak parti Pastef. Loolu nag moo waral Front de défense de la démocratie FDD, waaye itam membre du Front de défense et de résistance muy FDR fippu, ñoom daal ñoom ñooy dénoncer li nga xamante ni moom moo am ca bis boobee. Ñoom nag jamono bi annoncé nañ sax daañu porter plainte ci li nga xamante ni moom moo am. Li ñu jàpp rek ci seen communiqué bu ñu sukkandikoo moo di dafa am ñoo xamante ni dañoo ñëw bëggoon yàq seeni mbir, armé wu, waaye itam yor ay jaasi ak ay pompe gaz, daal di infiltrer li nga xamante ni moom moo di mbooloo mi ba itam gaañ ci ay nit. Ñoom nag mbir mi ñu ngi koy dénoncé bu baax a baax, waaye itam di ñaax daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ak yoon gën leen a jàppale ci situation yi nga xamante ni yenn saa yi dafay faral di am. Ñoom nag nee nañu sax am na ñoo xamante ni jamono bi gaañ nañ leen, waaye li ñu bëgg ren moo di yoon daal di def enquête ba dimbal leen, jàppal leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jéye bii. Nii fàttali nag ñoom waa FDD li ñu xam ne rek moo di parti Pastef ak mouvement Taxaw ñoo bokk benn mbir, moo di daal fexe ba élection yi mën a am balaa le 2 avril bi ñu jëm, ngir président Macky Sall mën a joxe lenge yi ak ki nga xamante ni moom moo ko war a wuutu. Ñu àddu rek ci mbirum loi d'amnistie bi nga xamante ni njiitu réew mi loolee la bëgg, maanaam pour mu am ci réewum Sénégal ngir jàmm gën a mën a dellu si. Loolu nag Forum civil bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Bignona ànd ñu ci. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci seeni ay kàddu daal li ñu bëgg ren moo di yoon daal def liggéeyam, ndax diwaanu Bignona ñu bëree bëri ñàkk nañ fa seen bakkan, waaye itam ñi itam am ci ay gaañu gaañu. Am na ki sax ay manifestants yoo xamante ni dañu leen a jàpp.
Bàyyiwaat leen te amul benn lay boo xamante ni moom la yoon def seen kaw. Waral nag ñoom li ñu bëgg rek moo di président Macky Sall bàyyi yoon daal def liggéeyam, waaye itam ñu mën a fajal ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, waaye itam ñu ñu jàpp te defuñ dara ñu mën leen a fay seen ndàmpaay. Bu ñu sukkandikoo nag ci Forum Civil ba ca Bignona, ñoom nag li ñu bëgg rek jamono bi moo di njiitu réew mi del ci ginnaaw ci dogal bi nga xamante ni jël na ko ngir daal di faase lépp loo xamante ni xewoon na diggante atum 2021 jëm 2024 fii ci diwaanu Sénégal, te yu bëree bëri nag nekkoon ay manifestation ak i ñaawteef yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Kenn ci candidat yu élection présidentielle yi ñu jëm di Mamadou Lamine Diallo daal dinay àddu ci situation bi nga xamante ni jamono bii nii moom la réewum Sénégal di jànkonteel, rawatina nag ñàkk amagum date boo xamante ni moom la Conseil constitutionnel di jox Sénégalais yi ngir ñu mën koo tànn njiitu réew mu bees. Moom sax ñëwaat na ci li nga xamante ni moom la président Macky Sall defoon comme lay, moo di événement yi jëm suñu kanam lu mel ni weeru koor daaka ak yi ci aju. Moom nag mii di Mamadou Lamine Diallo nee na daal yooyee warul tënk benn yoon réewum Sénégal ngir ñu mën a amal ay élection, dem bay jël sa exemple ci xare Badar bi nga xamante ni amoon na ci weeru koor, waaye itam tax na jullit ñi sax dañ ko demoon xeexi. Waral nag muy laaj ba xam datu élection mënta nekk balaa le 2 avril ngir président Macky Sall mën a joxe lengay benn yoon. Moom nag li mu jàpp rek moo di bu dee njiitu réew mi président Macky Sall dafi desandi ba le 2 avril jàll, loolee nag responsabilité bi mu ngi ñëwaat ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les charges du Conseil constitutionnel. Ñoom nag waral jamono bi ñu taxaw teemu daal bëgg moom Mamadou Lamine Diallo daal nee na li mu bëgg rek moo di ñooñu taxaw temm daal ñuy tànnal date boo xamante ni du génn 2 avril. Moom nag li mu jàpp rek moo di bu ñu génnee foofu daal na njiitu réew mi xam ni jamono joojee nekkatul njiitu réew fii ci biir diwaanu Sénégal. Ñu àddu rek ci mbirum agression bi nga xamante ni kii di Maimouna Ndour Faye loolee dund na ko fan yi ñu weesu ca buntu këram, gannaaw nag bi mu jugee defi émission ak kii di Farba Ngom. Loolu nag moo waral askan wa dëkk ca cité El Hadji Malick Sy daal di génn taxaw tem mobilisé wu, waaye itam janoo ak taskatu xabaar yi ñëwaat bu baax a baax ci ñàkk kaaraange bi nga xamante ni ñoom ñooñee ñu ngi koy dund fa ca gox boobee. Ñoom nag dañoo xam ne rek moo di lii nii dugguleet, waaye itam saa su nekk rek dañuy gis ne que daal seeni ay dëkkandoo dañ koy dund. Waral nag ñu yuuxu dànkaafu réewum Sénégal, waaye itam ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo yor kaaraange réew mi ngir ñu gën leen mën a dimbali. Ñoom sax dànkaafu nañu kii di jaraafu dëkk ba mu gën leen dimbali ci wàllum kaaraange ci jamono bi nga xamante ni daal jamono bii nii askan wa fa yeewoo amatuñu benn yoon jàmm, gannaaw nag yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci fan yi ñu mujj. Loolu rek nag daanaka mën na wane ne rek agression bi nga xamante ni Maimouna Ndour Faye dund na ko mën na nekk daal mbir moo xamante ni rek ab nit bu innocent moo ñëw def ko, wuuteeg nag li nga xamante ni jamono bii nii yenn ci way politique yi ñu ngi koy jiñante seen biir, jàppee ko daal mbiru politique. Moom journaliste bi sax ba tey dañuy desene ci ay mbiram rek, kii di Mamadou Awa Ndiaye di ab taskatu xabaar ci foofee ci TV mu ngi xamal askanu Sénégal daal kii di Maimouna Ndour Faye jamono bii di daal wérgu yaramam am nañ ci yaakaar bu baax a baax par rapport ak bi nga xamante ni mbir mi dal na ko ba ñëpp daal amoon ci tiitaange. Moom nag jamono bi daal am na yaakaar ni kii di Maimouna Ndour Faye fii ak ay fan dina mën a dellu këram nekkaat ci jàmm moom ak ay njabootam, gannaaw agression métti bi nga xamante ni dund na ko bañ jamoon ko ñetti jam-jam ci loxo bi. Dañuy dem rek ci diwaanu Lompul bokk ci région bu Louga. Foofu nag la ñu fekk ab benn góor gu am ci daanaka 70 at foofee ca filaawo yu nekk ci Saare Daawo daal di génn àdduna. Mbir mi nag nekk loo xamante ni yéem na askan wa ndax passager ya ñoo daal di gis néewam daal di koy addu, ñii di takk dere ñëw daal di constaté li nga xamante ni moom moo di néew bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci taskatu xabaar yi, jamono bi nag kenn mënagul xam kan la waral ñu yóbbu néew ba foofee ci hôpital régional bu Louga, daal di xaar daal ba xam dinañ gis ñii di ay mbokkam. Rek ci diwaanu Louga ab surga boo xamante ni daal moom moo doon liggéey ak patron, gannaaw nag ab jàppante le patron daal di génn àdduna. Patron boobu nag mu ngi toll ci 52 at. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom nag nee nañu bi ñu fekkee patron ba daanaka daal yaram bi dafa amoon ay gaañu gaañu, wuuteeg nag ak li nga xamante ni loolu la surga bi daal di xamle. Surga bi nag li mu xam ne rek moo di ñoom ñaar dañ doon jàppante, patron ba daal di daanu mel ni ko def crise cardiaque jaaree fa génn àdduna. Waral nag jamono bii ni moom surga bi sax daal di toll ci 28 at mu ngi ci loxo yoon. Patron ba moom néewam daal dinañ ko yóbbu Ci hôpital régional bu Louga. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bii ni daal dinay ëlëb xelub askanu ba yeewoo foofee ca Louga. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun.